Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki julliti, mbokki Sénégal, mbokki diaspora bi, dal leen ak jàmm ci seen site internet bi nga xamante ni moom mooy Tivaouane 24. Mbokk yi, mu mel ni boobu ba léegi ñu ngi gis ay information yoo xamante ni mi ngi jugee ci site internet yi, ñuy wax ni ki nga xamante ni moom mooy alxalifatul aam li taifati tijaaniya, Serigne Babacar Sy Mansour, dafa joxe, dafa wax ni li nga xamante ni moom mooy gàmmu Tivaouane 2020 duñ ko amal. Mbokk yi, ñu gis ni loolu ay faux information la, ndax gis nañu télévision bi nga xamante ni moom mooy télévision xadra maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy di Asfiya yi, ñu daal di siiwal benn publication wax ni xalif général des Tidianes mardi bi nga xamante ni moom lañ dëgmal di mardi le 13 ci lay amal li nga xamante ni moom mooy déclaration pour wax ndax gàmm gi dana am wala du am wala naka lay demee. Kon mbokk yi, information yooyu nga xamante ni yéen a ngi ko doon dégg boobu ba léegi mu jëm ci wàllu gàmm gi, ay faux information la. Li nga xamante ni moom mooy information bi wér mooy information bi nga xamante ni Asfiya yi joxe na ko, te mooy Serigne Babacar Sy Mansour, al xalifatul am li taifati tijaaniya, mardi bi nga xamante ni moom lañ dëgmal di mardi le 13 ci lay amal li nga xamante ni moom mooy déclaration bi. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, nañu xaar ki nga xamante ni moom mooy suñu kilifa di Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour. Lépp loo xamante ni rek wax na ko, ñu ànd ci ak moom, ndax ku am kilifa du gàgganti ko mbedd, te am nañu kilifa boo xamante ni mat na li mu doon. Kon mbokki taalibe yi, ñun ñëpp nañu ànd rek xaar ki nga xamante ni moom mooy alxalifatul am li taifati tijaani, Serigne Babacar Sy Mansour. Bu leen fàttee abonné. Jërë ngeen jëf.